Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nice.
Maman, tey sa doom Doudou di nekk koo xam ne ku ñëpp xam la ci réew mi, tey muy takk jabar, yan témoignage ngay def ci moom tey?
Ah, vraiment di sant Yàlla d'abord. Di ñaan bés bi Yàlla na nekk bés bu barkeel ci ñoom. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Parce que xam nga dañ naan sa doom kenn mënul def témoignage si moom. Li ñuy def rek mooy di ko ñaanal, di ko bàyyeeg Yàlla. Yàlla mi teg loxo, Yàlla na ko Yàlla teg loxo. Musal ko ci seytaane. Noon yeeg way noon yeeg, Yàlla musal leen. Sëy bii nag Yàlla doon sëy bu gën ci sëy yi. Sëy bu barkeel. Ñu dudd ba seeni doom di leen yóbbu Màkka. Ñii ay xale rek lañu. Donc di ñaan képp rek koo xamante ni mu ñaanal leen ñu mu jëm kanam. Waaw.
Ay xale lañu, lan nga leen dolli ñaax? Parce que ay xale yu entamé li nga xamante ni mooy néegu sëy. Mu nekk lu xaw a am bànneex, am naqar, lan nga leen di dolli ñaax?
Ah, xam nga sëyu xale moom dañ naan bu neexee rek mag yaa jàpp si mag yi. Te ñoom sax dañoo nekk ay xale yu neex a àndal. Ndax ay xale yu xam seen bopp. Kooku boo leen waxee ñu dégg. Moom Duudu lu muy nekk xale xale yëpp, boo ko nee bàyyi mu bàyyi. La balaa moo def dara laaj ma. Kon kooku dina neex a déggal. Donc am naa si vraiment xel bu dal. Ndax vraiment ku ma déggal la. Déggal famille bi yëpp. Donc duñ ci am daal xel ñaar ndax ñu ngi seen ginnaaw di leen jàppale.
Di leen jàppale, macha Allah, merci beaucoup maman.
Merci ok.
Ki nga xam ne moom mooy papay Doudou, papa, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi leen di fay, ah, di leen remercier ci seen présence, macha Allah, rafet na.
Alors tey ban témoignage ngay def ci sa doom Doudou ginnaaw bi ñu waxee ni ki tey jii day takk soxna, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, mais sant Yàlla ba pare, ah, n'est-ce pas, am sa doom jur ko ba mu màgg ba toll nii, ba am bés bu rafet bu mel nii, donc dañuy sant Yàlla ba pare. Ah, vraiment témoignage bi may am ci moom nag, donc munul nekk wax bu ñagas, ndaxte su naroon nekk wax bu ñagas kon du ma fi teew tey. Ah, donc sama teewaay day wane sama nature relation maax moom, ah, au-delà des relations de père enfant, donc dañu nekk ay xarit maax moom. Ah, sama morom la quoi, sama gars la quoi, sama jumeau la, maa ko magee quelques jours quoi. Mais sant Yàlla, donc moom mi ngi nii. Bon, du ma ko sotti ndox, n'est-ce pas, je vais pas lui jeter des fleurs, mais gis naa si moom jikko yu baax vraiment. Déggoo nañu, n'est-ce pas, dina may wax, dina laayante biir ak man, n'est-ce pas. Gis naa ne tamit am na une conduite bu responsable, n'est-ce pas. Donc si jamono bu metti bi, jamono bu mel nii, donc dama ciy sant Yàlla. Je l'encourage nag, n'est-ce pas, mu xamante ne donc àdduna lu gudd la, n'est-ce pas. Lii benn étape la dans la vie et c'est une étape boo xamante ne sax daf koy woo à ce que mu gën a am, mu gën a assumer ses responsabilités, ndaxte tamit am jabar dootul ay caaxaan, n'est-ce pas. Ndaxte di ma ko sama frère bi di waxee léegi léegi rek, ki la may jabar dafa mel ni dafa dagg yàpp yaramam jox la. Donc c'est une responsabilité, de nouvelles charges yu daanu ci kawam, et je pense que ne il s'est préparé à ça, pare na pour loolu, n'est-ce pas. En tout cas ñun li ñu amoon ak moom daf nañ ko, yar nañ ko, encadré nañ ko, te jeexagul ba léegi, ndax dañuy continuer ak moom ci yoon boobu rek. Mais je pense que ne alhamdulilah, sant Yàlla. Dina gën.
Doo papay Pawlish, mais xam ñu ngi gis nga li nga xam ne moo xew fan yi.
Oui.
Jéem ni papaam kii ko daal. Mais yow sa diggante ak moom, on dirait que vous êtes même des jumeaux, parce que da ngeen di waxtaan lu bëri bëri bëri.
Waaw, mais loolu mooy li war a nekk yoon sax, ndaxte père enfant léegi waratul am ay écart. Ah, génération yi, n'est-ce pas, dañu dem ba imbriqué wu, dañu laalante. C'est, n'est-ce pas, génération papa doom yi léegi dañu dem ba laalante. Ah, donc ñun, man noonu lañ ma yare, man noonu laa ko yare moom, n'est-ce pas. Donc et en retour aussi mu am benn comportement, conduite yoo xamante ne gis naa ne war naa mën a wàcce sama bopp ànd ak moom, ndaxte am na noo xam ne su ko meloon, ni ma ko waxee léegi léegi, du ma fi taxaw, xam nga. Mais sant Yàlla.
Bi mu ñëwee ne papa damay takk soxna, loo ko njëkk a wax?
Waa, dama ko ne ñi ngay takk ñoom ani seeni coordonnées, fu ñu nekk, mu wax ma rapidement, ma woo leen, ñoom tamit ñu oyofal ko. J'ai dit mais nu mu gën a gaawee rek, jarul ñu koy yàggal.
Fast track.
Fast track, amul leneen ah.
Alors gis nañ ko mu sumb projet bu bees, nekk ci leneen quand même, di ci ànd ak xaritam bi nga xam ne moom moo di Ngor. Noo gisee tey seen ànd, rawatina projet bi nga xamante ne ubbi nañ ko, ñu nekk ay ndaw?
Waaw, mais sant Yàlla rek, ndaxte àdduna ku dund bay am ay projet da nga war a sant Yàlla. Ku am projet mooy am nga looy xool ci sa kanam, yaa ngi construire un futur, n'est-ce pas? Donc loolu dafa di dal xel, ñàkk projet moo baaxul. Donc maa ngi koy ñaanal ci yoon boobu, di xalaat ne su amul woon xel, su amul woon mën-mën, kon projet du ko fi fekk. Ah, maa ngi koy ñaanal Yàlla ci yoonu projet boobu ak yeneen. Moom ak xaritam Ngor. Ngor aussi c'est mon fils, sama gaayen la, xam nga. Donc maa ngi leen di ñaanal ci yoon boobu, seen projet bi Yàlla na antu, Yàlla na ci yeneen topp tamit, n'est-ce pas?
Ñu doon liggéey ak Marodi, jamono ji liggéeyatuñu quand même, mu nekk sa doom, coow li tamit bari lool, ndax mën nañoo wax Marodi moo leen lancé tey. Lan nga ñu mën a wax tey ci divorce bi nga xamante ne am na ci seen diggante?
Bon, man je pense que ne ci milieu bi ñuy évoluer sax, man jàpp ma ne ay divorce day am, ndaxte c'est des relations professionnelles. Contrat mooy boole entité yi, mooy boole structure yi. Structure bi ngeen wax léegi, Marodi, effectivement structure la, mais moom ba vrai en tant que personne physique, en tant qu'acteur aussi, moom structure la. Contrat moo leen boole. Ah, yoonu liggéey bu leen boole waatee ñu liggéey, yoonu liggéey bu jeexee tamit, xam nga, donc ku nekk dem sa yoon, mais lépp na rafet ah.
Am na solo. Merci beaucoup.
Je vous en prie.
Ñu avancé ci.
Je vous en prie. Je vous en prie.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Tey nga enterré sa jour de, maanaam tey nga enterré sa mbirum célibataire quoi. Donc suba le 10.
Jaajëf fils.
Un autre jour boo xam ne macha Allah mu doon loo xamante ne yaa ngi dugg ci néegu sëy. D'abord, en tant que jeune, lan moo gën a poussé ñu ne tey kat il faut que ma la jeexal sama dund célibataire?
Waaw, avant tout damay sant Yàlla. May sant Yàlla bu baax aussi, di remercier samay parents. Parce que comme li may wax rek, man sama papa mii nii taxaw moom mooy sama idole quoi. Man aw ma idole. Bu ma dalee def cinéma ba léegi dama koy wax quoi. Man aw ma idole, sama papa mooy sama idole. Donc mooy sama super héros aussi quoi. Donc tey mun naa ne am na jikko yu bëri, beñ bi, xam nga, fulla bi yëpp ci moom lañ koy xoolee di ko copier. Donc tey jii lu tax ñu jël décision bu mel nii, c'est parce que balaa ñuy nekk artiste aussi ay nit lañu. Bu ñu doonee nit ay pare nekk ay musulman aussi. Donc tey jii bëgg teg suñu bopp si yoon comme ni ko suñu borom bëggee, loolu moo tax ñu dugg ci lu mel nii. Te aussi dañoo ne góor bu gisee jigéen bu baax, il a réussi une partie de sa vie. Donc tey jii bu ñu gisee jigéen bu ñu intéressé aussi, boo xam ne ay jikkoom doy nañu, ñu tamit ñu ne nañ def l'essentiel li nga xam ne suñu borom moom la ci bëgg, bu ko defee ñu mën a tegu ci farata.
Bëgg dem nga laajte sa maison de production. Tey nga jël soxna, mu mel ni que affaire yi da laa jig quoi.
Waaw, comme li may wax rek, man moom man comme li may wax rek, peut-être nit yi suñu may gis ci télé bi ci caaxaan la, ci TikTok wala yëpp ci caaxaan, mais les décisions que j'ai le plus souvent prises dans ma vie sont des décisions sérieuses. Man sama caaxaan ci liggéey la yam quoi, ci ay yooyu noonu, TikTok wala théâtre. Mais après ça, Doudou c'est une personne très sérieuse quoi. Mais comme li may wax rek, ñun ñuy génn ci télé bi suñu paraître la ñuy xam, suñ lu ñu doon kenn mënu ko xam, li ñuy ndirool la ñuy juger, li ñu ndirool la ñuy tappal étiquette. Mais après ça, y a une autre personne qui se cache derrière Doudou et c'est une personne très très sérieuse, waaw.
Pourquoi gisuñu Mass Ndour?
Waaw, mais Mass peut-être dafa am lu mu jàpp ak lu ko téye, parce que aussi dafa am liggéey quoi. Xam nga tey ñu fi manqué bëri nañ, donc yéen a bëgg souligner Mass Ndour, xam nga, mais ñu fi manqué bëri na. Ibou Guèye bu Even Prod nekk ko fi, Jibi bu Yes Dakar nekk ko fi. Donc pourquoi Mass Ndour? Mass suñu xarit la, du suñu ennemi. Nee naa la ma luñ buñ ñu xamee tey ba am ñu ñu bëgg si loxo Mass Ndour la jaar, donc dañ ko koy nangul. Donc tey jii pour man yàqul dara ma doon liggéey ak Mass Ndour ba un jour ma ibbi sama yëfu bopp. Pour man Mass bu dee am na yéene si ñun, loolu fierté la war a doon pour moom quoi, pour man waaw. Donc mais dara ñaawul, dara ñagasul sama diggante ak
Ndax Pod ñëw na ci sa mariage?
Pod mi ngi si yoon bi, xaar leen ko.
La moo tax ba moment bi ñëw quand même? Parce que ku nekk xam na seen relation ni mu demee woon. Ngay takk soxna te ku nekk xam na ni loolu dafa jege loolu xol. Lan moo tax ba moment bi ñu takk ba pare?
Waa, Pod dafa am casting bi ñuy def, waxtaan nañ ci, mais mi ngi ci yoon di ñëw. Te comme ni ma ko waxee sama interview, bu ñëwee ma embauché ko. Loolu man maa ko wax, bàyyiwuma ko. Pod bu ñëwee ma embauché ko sama maison de prod, loolu moom maa ko wax.
Defante quoi.
Non, du defante, mercato la, dañuy liggéey.
Gars yi nee du yomb quand même.
Comprendre nga, ku nekk boo Ah.
Gars yi nee nañ mer ngemb du yomb.
En tout cas bu dee Pod day jaay, man damay jënd.
Pare nga.
Dama ko soxla sama équipe, am naa sañ-sañ boobu te tooñu ma quand même, waaw.
D'accord.
Waaw.
Alors
Suñu borom Suñu borom ne yaa ngi wax formation, bàyyi leen waxu formation yi ngeen di wax. Suñu borom xam nga te ñun ñu ngi nii dañoo am ay waajur, am encadrement aussi. Dañoo am waajur, am encadrement. Ñun suñu famille, ñun nekkuñu si ay nit yi nga xam ne dañu sànni si mbedd bi quand même, comprendre nga? Te aussi il faut nit ñi ñu bañ li may wax rek, ñu bañ a yem si sama paraître, ñu jéem a xam sama être, qui je suis quoi. Doudou c'est un intellectuel. Man nekkuma une tête vide bi nga xam ne damay def de la comédie kese. Nit ku jàng laa ba am samay diplôme, def ay formation. Il faut le souligner aussi.
Mais du foo jëlee cette force là? Chaque fois rek boo jógee ci lii jóg dal ci lee, mais chaque fois tu es toujours là debout ah.
Cette force.
Waaw, foo ko jëlee?
Sam papa mooy Ahmed Diagne nag. Xam naa xamuñu sam papa quoi, mais sam papa dafa bañ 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 bañ, may fekkee muy bañ. Kii bañkat la quoi. Sama yaay bañkat la. Man ay bañkat rek ñoo ma wër. Billahi wallahi, bon bu doon ay wax kese, maanaam du ma yegg sax si aar. Bàyyi naa balaa aar, parce que balaa aar maa ngi doon def leneen, muy à l'école, muy football, fu mu mus a dem nekk naa nit ki nga xam ne suñu borom mi ngi may defal ñu may xarmee tuuti. Comprendre nga? Donc bu nekkoon ay wax rek, may du ma am dara, du ma nekk dara. Te xam tey laa gën a xam ni pour ma jot li ma war a am dëgg, il faut ma gën a ñeme wax ji. Man xam naa loolu quoi.
Demal sa bopp.
Waaw, parce que xam naa ni man mii il faut nit ñi wax. Lenn mooy am, damay dëkku wax ji, jël li ma moom, parce que suñu borom dafa am lu ma sédd si réew mi.
Mais du
Neexul nag quoi pour si ku la bëggul, mais Doudou suñu borom dafa am lu mu ko sédd ci réew mi. Waaw, loo xam ne daf ma ko defal mooy nit ñi bëgg nañ ko, lu mu laal nit ñi bëgg ko. Suñu borom bu la séddee loolu, boo amul fulla da nga ko fay bàyyi, ndax nit ñi dañuy wax, ñii dañ lay xas, ñii nii nii. Mais tey man maa jël sama responsabilité, xam ne suñu borom am na lu mu ma sédd, def ma ko ci réew mi, te damay jël sama responsabilité, li ma ci moom ma jël ko mu jeex tàkk, amatul lu may bàyyi.
Mais Doudou, ban moment nga xamante ak madame quand même?
Madame bu ñu xamante yàgg na.
Ban année bi wala?
Mën naa ne madame samay diggu problème lañ xamante.
Ci lomotif bi?
Waaw.
Ah bon?
Si diggan, si digg bi.
Ci digg bi.
Waaw.
Lu ko tax a ñëw?
Yërmande. Si kii bu ma soutenir, li mu soutenir, nee naa la loolu mun naa ne moo gën a tuuti si sa problème yi ma dund sama àdduna. Waaw, mais comme li may wax rek, ñun gars yi du ñu xam. Gars yi duñu dañuy jaawale li ngay njirool ak li nga doon quoi. Gars yi dañuy jaawale li nga, mais li ma dund noonu, le motif boobu mun naa ne bokk na si problème yi gën a tuuti sama àdduna quoi.
Ah bon?
Waaw.
Kon dund nga leneen lu ko gën a.
Waay yow.
Mais comme da ngay battre rek, jox ma sama.
Mais quand même Génn phrase boobu quand même, est-ce que ñenn ñi duñu jàpp ni tey li nga xamante ni moom moo jotoon a am quand même, lu mel ni le motif, loolu moo attiré madame ba tax tey mu ñëw dugg ci yow quand même?
Waaw, Baba Siré Ndiaye.
Parce que ñenn ñi mën nañoo xalaat loolu.
Saa yi nit yi mun nañ maa dàq jabar, waaye gën ma jabar du yomb de. Dama ne gën ma jabar du yomb de. Si jikko, waxuma ay rafet ak ay, si jikko gën ma jabar du yomb de.
Moment bi mu ñëwee.
Dama ne gën ma jabar du yomb.
Du yaa ngi bàyyi xel ci départ gaynde Eleva Mousse, parce que ce projet bi dafa day te li nga ñi ngay jàkkaar lool mooy mbërë bi nekk ñoo
Man jàkkaarloo ma ak Marodi de. Yow yéen a jël Marodi teg leen foofu.
Non, mais mbërë nag fi ñoo fi ne 5 millions d'abonnés, c'est pas.
Waaw, neen li ma la waxoon rek, dama ne 5 millions d'abonnés yi, boo seetee ñun am nañ ci lu bari. Ñun waa série Adja.
Am na maison yoo xam ne dañuy judd rek def ñaari série rek fay.
Waaw.
Ñaanal na ko Yàlla quoi, mais xam nga tamit loolu dafa li ngeen engagé dafa rëy quoi.
Yow xam nga xamagoo sax lu ñuy waajal ñun. Da ngay dégg bande annonce, mais bu génnee.
Dañ ñoo ñamale rek.
Bu bande annonce génnee, dig ma woo.
Mais Doudou.
Waaw, bu bande annonce génnee, dina xam ni booy yi def nañ projet, waxantuwuñu de.
Waaw. Mais ñi ngeen jël nag, ñi ngeen tête ñi ngeen jël nag.
Non, tête yi yéen nee naa la déggoo leen lépp, gisoo leen lépp. Billaahi, bàyyi leen ba ñu génnee bande annonce.
D'accord.
Waaw.
Mais Doudou. Doudou, sama question faaw nga répondre ko quand même.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy ndax tey madame, maanaam bi muy dugg ci yow, li nga xamante ni moom mooy le motif bi tax tontu nga ma ne ma ci biir mbir mi la. Mais ma bëggoon a xam carrément est-ce que après mbir mi la quand même.
Dama ne madame surmonté na ak man épreuve yu gën a métti yooyu ngay wax yow. Loolu laa la bëgg expliquer la.
Mais lu metti lan? Parce que il faut Sénégalais
Mais waa léegi xam nga tey fii xew la. Tey am na loo xam ne moom mënuñu fi waxtaanee lépp aussi, te samay nit dañ fay ñëw. Am na loo xam ne buñ si bëggee yaatal dañuy toog ñu jël suñu temps ñu waxtaan si. Mais dama la ne dàq ma jabar mun naa ne, waaye gën ma jabar du yomb.
Mais foo teg loolu nag?
Ah.
Góor ñu bëri duñ ko nangu de.
Non, man sama bopp laa lay wax nii de.
Parce que da nga nopp madame rek.
Non, ba dof loolu moom biti la fanaan.
Ah.
Dama ko nopp ba dof pare respecté ko.
Mais jamono ji téléphone bi ni muy demee quand même, est-ce que amul ñeneen ñoo xamante ne dañu mer ci, est-ce que amul ñoo wax?
Pour l'instant daal madame ma fi ne, si madame lañ concentré wu, ci xewu madame lañ ne, duñu wax si leneen.
Waaw. Madame moo xew.
Waaw.
Merci
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.